Yéen a ngi déglu Baol Média FM. Waaw, léegi mën ngeen ñoo déglu num leen neexee ak ci seeni téléphone portable. Waaw, su fekkee ne télécharge ngeen application bii di Tunnel rajo wala boog ngeen télécharge Sénégal rajo. Ngir yeneen leeral mën ngeen ñëw woo ci 33 979 38 46, 33 979 38 46, wala boog ngeen woo ñu ci 30 103 78 94. Mbokk yi, Baol Média FM du tàyyi mukk ngir dab seen bànneex.
Li may jeexale tuuti rek mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa am kàddu yu am solo lu mu wax, ndax daa wax ne kuñ jox jaasi dañ la gorloo, kuñ jox xepp dañ laa dogloo, kuñ jox baat dañ laa waxloo. Kon nag jàpp naa ne Serigne Touba yoonu murid moom amul porte-parole, dama koy faral di wax ci sëñ bi wax loo rek mooy la ci am solo, ndax sëñ bi ku ko neex mën na laa wax loo ci bis bi, ndax yoon wi du doxe noonu, te loolu itam yoon wi moom lépp lu mu daaw doxee rek jërte jéem a
Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
indiwaat ku sëñ bi wax la ci bis ba rek yaa wax, waaye fu mu la wax loo itam wax ja waroo caa seet lu neex nit wala lu naqari nit, wala kon boobaa amutoo njariñ, ndax ridal naasi gaayatun laa tudrak, ngërëmul nit ñi kenn mënu ko jot. Ndax musuma dégg kenn koo xam ne wax na ma jenn wax ju ñaaw wala loo xam ne waruma ko wax ma tontu ca, wala mu naqare ma ci sama biir xol, lu weesu santaat ci Yàlla ak sant Sëriñ Tuubaa ak jéggal kooku laa def. Ak xam ne fi ma nekk itam xaw dangaa yor yëfi jàmbur, yor yëfi mbooloo, xaw nit ñi di wax ci yow, kon duma ci tontu te xalaatuma. Sëriñ Saliou Mbacke da cee joxoon benn dars boo xam ne moom lay dund. Daa waxoon ne aw sos loo xam ne sornaal da ko bind wala rajo wax ko, li tax jër tontu mooy saa suñ waxee ne nangam xew na nga tontu ca, bu ëllëgee danañ bindaat leneen, boo ci tontuwaatee ñu bindaat leneen. Nee na bu fekkee dañ caa noppi nag, bu ëllëgee ñu waxaat la ci ne nga tontu ca loolu, boobaa la nga lañ njëkkoon wax te tontoo ci yaa saxal loolu. Kon lépp da nga koy bàyyee ak àdduna rek dana ko leer. Kon lépp lu ñuy wax sama jëmm rek du ma ca tontu, jéggal naa ko koy waxe, waaye lépp lu jëm ci mbirum Sëriñ Tuubaa, lépp lu ñu ma ca wax rek dama ci santaat Yàlla, sant ci Sëriñ Tuubaa, te xam ne Sëriñ Tuubaa dañoo jël suñu alal ak suñu jëmm jaay ko, moomatuñ ko. Kon képp lépp lu ñuy wax ci Sëriñ Tuubaa rek dañ caa war a sant. Fépp foo xam ne itam ña ngi fay gàttal deru Sëriñ Tuubaa, foofa suñu bakkan wu ko fekke, ndax bu dul loolu amatuñ ci benn njëriñ. Kon loolu dafa mat a leeral, ndax li jiitu nag wala tasubbu llazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Alxuraan dafa santaane ne fi nga xam ne boo fa tuddee suñu borom daañu ko gàññe, foofu bu ko fa tudd, ndax boobaa luñ ko wax rek yaa ko fa teg, yaa ko teg. Kon ci umpale Sëriñ Tuubaa ba xamul dara ci moom itam am na ci wax yoo xam ne boo ko dee wax jër sa jëm, ndax du dugg ci seen biir xol. Kon loolu itam mat nay bàyyi xel bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa li mu woote woon dafa leer nañ, Abdullahi wa xadimu rasulihi la woote. Abdullahi nag mooy ku nangu jaamu suñu borom, xadimu rasulillahi rasulihi mooy ki koy liggéeyal, kii liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku mbiram leer nañ, te loolu itam leeral na ne suñu borom moo ko sàkk ci moom. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa Abdullahi. Suñu borom ci moo sàkku ci rasulullahi, moo sàkku ci suñu borom mu nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi. Kon képp koo xam ne yaa ngi yëkkati kaddu di ko teg ci turu yoon wi ba ci tuddaale Sëriñ Tuubaa, wala jënn jëf wala wax joo xam ne benn taalib murid moo ko def, nga bëgg caa laaxaale murid yëpp, yaa ngi tooñ. La Sëriñ Mbàkke Buso mu bari xam-xam ba daa wax ne wolof de li tax seen mbir doy waar, kenn da leen di tooñ ñu tamu xeet. Kon bu fekkente ne foo gisee ab jullit def jënn jëf ci Amérique wala France wala fenn, nga ne xoolal jullit ji niñ mel, loolu njuumte la. Fii ci Sénégal itam ak fu bari da ngay gis benn taalibe wax jenn wax te wax ja moom la engagé, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne nit ñi de layoon na ma ñoom fii jëkk ak fay jëm, daa wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa ñu jàpp. Kon Sëriñ Tuubaa li mu bind leer na nañ, ni mu yar ni mu mel leer na nañ, ñi nga xam ne ñooy ak njabootu bopp mi itam ni ñu mel leer na nañ.
Bokkaalewuñu kenn, bokkaalewuñu suñ seen borom ak dara. Ku leen xam ku ne xam na fañ ne ci seen digg seen borom, ku leen xam ku ne xam ne seen lépp jébbal na ko Sëriñ Tuubaa. Kon képp koo xam ne dara da laa naqari ci Sëriñ Tuubaa, nga dégg benn taalibe bu wax dara nga jël ko bëgg caa laafaale muur yëpp, yaa ngi tooñ tooñ bu rëy boo xam ne wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda llaahi aziim. Kon loolu ñu ngi koy fàttaliwaat nit ñi te xam ne Sëriñ Tuubaa la mu waxoon leer nañ. Kon ba bala maa jeexal ma nuyu ci nga xam ne moo fi teewal président de la république di Aly Ngouille Ndiaye, di ko nuyu, di ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax moom xam naa ci moom seere, ndax liggéey Masaalikul Jinaan bee ba ko sëriñ bi joxe ndigal fekkoon na booba mu ne ca biir commission ba nga xam ne moo yor wàllu technique bi moo ko jiite woon. Kon ak taalibe jiitu na pal. Ñu ngi ko yóbbante nuyoo nag ci président de la république, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam ci Touba ak taxawaayam ci yoonu murid. Ndax li tax ma di ko seere, léeg-léeg sax nit wax ma ne ma président de la république da nga koy defal bilan, maa leen musuma tax ci rajo de sant ko ci na ko yaama def nangam, lépp loo dégg ma sant ko lu jëm ci dëkk bi. Jàpp naa ne nag bu ma ko waxut xamu ko ko dox, ndax suñ kilifa yu baax yi, suñ kilifa yu baax yi tàmbalee ko Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadil, Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Khadir, Serigne Saliou ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, lu leen nit ma sa def lu mu néew néew dañ la sant ba ñëpp dégg ko. Dégg ngeen Cheikh Abdou Lahad Mbacké lam daa wax, li ñu jëfal te waxu ko ba buñ dee ay gor ñoo ko war a wax. Kon nag jàpp naa nit ñi moom liñ bëgg a dégg rek liñ dégg, li ñuy dégg loolu nag kenn du leen ci topp. Fi isaa jaatuhum alxasanatu qaalu lanaa haatihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Muusaa wa man ma'ahu. Li am solo kon rek mooy lépp looy wax na nga ko natt ba mu wóor la ne lii Yàlla rek a tax nga wax, mu wóor la ne Sëriñ Tuubaa rek a tax nga wax ko, mu wóor la ne itam ëllëgati si biir boo dajee ak Sëriñ Tuubaa buñ xaree sa biir xol, ndax yaakaar dafa diis te yoonu Sëriñ Tuubaa bi kenn du ko foyee, kenn wóoru ko jël di ko jënde àdduna. Man baa nuuran bidduja fa sayandamu, yoonu Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne jënd nga ko jaayee ko ak àdduna danga ko rëccu. Kon loolu foofu lañ nekk. Waaye nit bu defee lu baax nga xam ko, sëriñ bi doxale ma sama digg ak moom yitte yoon yi ma xam la mu ca rek, bu ma ko séeréwut xamoo ko koy seere. Kon sëriñ bi koy sant di ko gërëm di ko ñaan suñ borom dimbali ko kàttanal ko ba yéen yi nga xam ne am na ko ci réew mi suñ borom may dimbali ko ba lépp màggale ko nu mu ko bëggee. Di ko jeexale tuuti rek ci wax Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa ni ko suñ borom defal kenn mënu ci dara la borom kër bu tëdd gi daa wax. May sa fee jéem a defar ba defar, waaye may sa fee jéem a yàq ba yàqu. Ndax moom dafa leeral yoon, dafa wax ne lawla alquran wa xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma bittu fi dunya laylatan wahida. Bu dul woon ak alquran ak liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du ma fanaan ci àdduna genn guddi. Waxaatim ne law jitu qabla nusuli kitab la wujida fiihi waskur fi kitaabi fulanan wala ma lam yakun zalika jaala ihtisaasul arsi li qalamihi badalan min zalik. Nee na bu ma dikkoon njëkk alxuraan di wàcc, kon da ngeen gis lu bari bari ci alxuraan suñu doon di wax ne waskur di tudd Sëriñ Tuubaa. Nee na ba nga xamee loolu amul nag, ma dikk ginnaaw rasulullahi bokk ci ay xar baaxam, suñu borom watteel ma ko saa su ma yëkkatee sama xalima aras ak kursi jaay. Kon nag loolu doolu sëkk. Xar baax yi nag man du ma ko ragal, lu ma ci gëm dama koy wax, lu ma gis Sëriñ Tuubaa bind ko du ma am complexe ci wax ko fenn. Lépp loo xam nag gisuma Sëriñ Tuubaa bind ko wala wóoru ma dama cee maanu, waaye xar baax yi Sëriñ Tuubaa léeg-léeg ñu ne ma jataay bi ngay waxee ña fa nekk ñëpp du ñu taalibe, ma ne leen ndax rañaaru Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gis ko wax ci ñu dul ay jullit. Kon loolu ay baate complexe la yoo xam ne dañ koy dugal suñu biir ngir bëgg ñu ko weddee ba suñu ngëm wóor. Waaye nag ñun loolu kenn mënu ko am ci ñun, ndax Sëriñ Tuubaa daa tabax yoon ci ngëm ak positif ba dara mënu ko dindi. Kon fi ma koy jeexale rek mooy li mu waxal ko fa mu ne radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu lasi alaani. Nee na Cheikh Abdou Xaadir Jilaani gërëm na ma. Radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanu yuxallidul atan. Abul Hasan Achachali it gërëm na ma. Radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mubinil jaani. Cheikh Ahmad Tijaani gërëm na ma.
Radiya anil xulafa al arbaa fusturida al muxarrabina al mutbaa. Mboolem al xulafa al arbaa yëpp gërëm nañ ma. Man lam yakun radiya anna fal karim radiya an lay sa yërim. Képp koo xam ne gërëmoo ma itam, ñu baax ñëpp gërëm nañ ma, ña ca kaw gërëm nañ ma, waa aras gërëm nañ ma, waa kursi yi gërëm nañ ma. Kon nag képp koo xam ne gisoo loolu, du yàq dara ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa, du wàññi dara ci yoon Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf. Kon bala ñoo jox Sëriñ Mamoor
Kàddu am solo yi nga xam ne Sëriñ Amadou Bassirou Mbacké fàttali ko, yaakaar naa sëñ Naar, kon ñu bàyyi la commentaire rek ci kàddu Cheikh Mahamadou Bassir.
ñu jottali rek ne
Kàddu yi fees na lool, wax dëgg Yàlla fees na lool ah sëñ Naar.
Sëñ Saliou, kàddu yi sëñ Bàcci am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Comme ni nga ko waxee rek, da koo tënk ci ay ponk yu bëree bëree bëri bëri. Bi njëkk mooy dafa njëkk ñëw ci ki nga xam ne moo di Cheikh Amadou Fadal ak ni nga xam ne ni noonu la jële woon ak jureelam jënd ko ak taalibe. Ndax Cheikh Amadou Fadal gis ngeen ay xar baaxam, moom doomi Serigne Touba loon, waaye dafa jëloon léppam def ko ak taalibe, nangu wutoon a nekk doom. Ñu kon sëñ Saliou, ñu ànd ak sëñ Maam Mor doog a ñëwaat ci.
Yéen auditeur ak auditrice Bawol Média FM, seeni émission yu rajo Bawol Média FM moo xam yu jàlloon la, mën ngeen ko am suñu YouTube ci www.youtube.com/user/BawolMediaFM. Mooy revue de presse, animation ak lépp lu leen soxal ci Bawol Média FM. Su fekkee émission yu jàlloon la ci Bawol TV wala émission yu ngeen bëgg a xam, mën ngeen a dem ba tey ci www.youtube.com/user/BawolTV direct.